Surtout moom mu ay buur géwél ak Fadam sax dañoo bëggul dëgg jàmm gën. Jàmm gën kon moo bëgg dëgg foo xam ne quartier boo xam ne ay barak ay ardoise buy xiin muy taa boo sànnee xeer sa ardoise toj. Buur géwél bëggu fa ñëw, Fadam bëggu fa ñëw.
Yàlla sa jaamu yàgg.
Bu la ñu sonal waaye yéen a ngeen a tàng foo leen toj. Jàmm gën ay geesmaan ngeen, ay sàcc ngeen. Loolu lañ leen xamee.
Kon waa jàmm gën.
Ay geesmaan lañ, ay sàcc lañ, ay toxtu yamba lañ.
Hélas ba li nga xam ne duñu interdit yow mi jàmm gën.
Dañuy suus man la dañuy suus di màcc. Waaye yow doo ma dimbali nga naan ma ñu dañoo ragal la ñuy wax nga naan ma ay néeg nii.
Mbokk yi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel fi nga xam ne moo di Sénégal Instant, Sénégal Média ak surtout notre plateforme foo xam ne ñu ngi fay disee ki ñu jàkkaar loolu mën nañ ne duñ ko présenté. Gis nañ chaque combat bu yegsee fii rek dañuy ñëw jël si ko, mu di El Hadj Diouf, muy def ay révélation yu am solo, muy El Hadj Diouf bu Modou Lo. Balaa ñoo sori ci waxtaan bi dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk yi nga xam ne ñu ñuy bàyyi xel bi Sénégal Instant, Sénégal Média, ñu doog a yaatal ci waxtaan bi. El Hadj, maa ngi leen nuyu bu baax a baax.
Waaw, asalaamaaleykum yéen waa Sénégal Instant ak waa Sénégal Média, di leen boole muy Sénégal au carré du média ak ay instant rek ñuy xaar rek victoire xarañ loo yàggul dara incha allah. Noonu la ñuy waxee di ziar gars yi, di leen bëggee, di leen sant, di leen gërëm, di sant le roi des arènes de tous les temps, di sant promoteur yi ki nga xam ne mooy Mansour Ba, di sant sama yaay di ko ñaanal gudd fan wér gi yaram, di ñaanal tamit sama doon gudd fan wér gi yaram ba mu fekkee njëriñam, di ñaanal képp koo xam ne El Hadj Diouf ngay bëggee 1 ba 26 ak diaspora bi ak foo mën a ne ci àdduna rek, El Hadj Diouf bu xarañ loo mu lay bëggee. Di ñaanal tamit ki nga xam ne mooy sama grand di Thierno Bocoum, di sama grand en moi, ki nga xam ne maa ko bëggal sama bopp. Di ñaanal tamit ki nga xam ne mooy sama xarit di sama conseil di Ousmane Dram, di sama saraxule. Di ñaanal tamit ki nga xam ne mooy Fall Paradise Lentri, di bëggee parcelle 1 ba 26. Jàmm gën am ngeen problème.
La ilaha illallah, jàmm gën am nañu problème. Nee naa leen tey maa ngi ci digg ñànkatang bi moo di Parcelles Assainies. Nee naa leen heure bu combat bi yegsee fii dañuy ñëw ci ki nga xam ne moo di El Hadj Diouf. Gis nañ révélation yi nga xam ne mën naa ne daf koy def ci combat yi. El Hadj, am ngeen combat de, ngeen war a jàkkaarloo doomi jàmm gën bi. Gis nañ combat bi fi mu toll, nu ngeen koy dundee?
Ah, comment fi ñu toll mooy li mu ko doon dundee chaque jour. Li may wax rek, ñun bis yéemuñu, géew yéemuñu, parce que wax naa leen commencement am, nee naa leen Modou Lo mis na géew te sequ na ko ku ne, kon jox leen ko cër, xalifa la moom du moromu gone. Eumeu Sène, Ama ba ci Boy Niang ñoom dañ ñu kone. Kon le suivant ndànk Modou Lo du foo ak gone, te couronne bii du familial te du temple ren, te roi des arènes bi ñëpp bëgg a doon mooy bi gën. Moo tax mu ne ko Siteu ñëwal bëre si.
Est-ce que xam nga ki ngeen di dajeel?
Moom moo xamul ki muy tasel moom. Moom Siteu moom moo xamul ku muy tasel. Parce que nag wax ji bëri na, mbele mbele coow la, waaye mun a waaxu bu ne xam fi nga jëm ko gën a wóor, te cell boo gis migum borom la.
Kan lay taseel?
Moo tax mu ne ko Siteu ndànk du metti. Billaahi wal kitaab le 24 jàmm gën di leen mel ni géwél bu taawloo muuma. Man El Hadj Diouf maay wax ak yow.
Gis nañ démb ci face à face bi waa ji nee na la foowul de.
Dëgg moo ne Modou Lo foowul foowaanul, xanaa déggoo lu ma la wax, te moo ko gën a xotteeku.
Siteu nee na ñaanu leen dara de.
Dëgg ma ne ñun ñoo mayewul tous, dañuy ñëw wane lu ñu mën rek indaale fair play kese wax jeex. Déggoo ma de, yóbbu ndam li yóbbu.
Ki ngay dajal daa soxla.
Ñoo ko gën a soxla 10,000 yoon, lu ñu yor dañoo xam lu ñu koy téye te fii lay des. Nee na woon naa leen premier sound bu couronne bi du dem fii lay des face à face boy ñaa bi, n'est-ce pas? Bi pa beneen son moo génn bés sax dama bëgg képp kuy bëggee Modou Lo open press bi xaaral El Hadj Diouf ci kaw scène bi, ñëpp laay muur, lu leer laa la wax.
Mais tey boo ma doon wax ay qualité ci Modou Lo rek, lan nga may expliquer pour mbokk yi nga xam ne rek géej nam nañu Modou Lo, wala tey ji bëgg nañu déggaat El Hadj Diouf mu ñuy waxal ci ay qualité yi nga xam ne mën naa ne Modou Lo wala ci palmarès am rek tuuti rek ma xool.
Lu ma leen wax, Modou Lo dama ko yàgg a topp mbapat ba tey, comprendre am na lu mu yàgg bind ci ginnaawam, yàgg na yàgg na yàgg, nee naa la set combat rek, comprendre El Hadj Diouf xel mi day gën a màcc, comprendre parce que combat rek mooy loolu.
Ñëwal waaw.
Fa laa njëkkee ak moom, yàgg na lu mu bëre rek ma freestyle ko laa njëkkee ak booy defar ko ci di saraki photo ak naan leen fans yi nooto, nan leen mbër mi fàndan la cosaanoo ak noto ak tey ba te duñu ba parcelle lay ngemboo dugaat ci biir arène bi ngir bëggalaat public bi.
Ban ak ban
Moo leen fii ci gaal seen Modou Lo fii coow ci biir géew moom la ñuy jeew. Modou di tous ñu koy xoppum soow mu doonum coow. Man ko bëre ba am licence yaa di référence, labali sa fas ba raw say maas pi ay cat ba cat Cambérène xus ba Yoff yaa fa boof ñu sumi la chapeau yi grand mi leen jàmmalaay Djily Mbaye Nord Foire sopprim daw génne drapeau yi.
kan ak kan la daan?
Ak bëri bu ma koy limal fi laay noor ba fi non bu ma koy limal fi laay noor ba fa kanam nee naa la dugg na faas xar ko ñaari yoon am fa aaw wax ma la ñaareel.
Limal lu laa soxla, man dama lay namm, man bu may toog yow damay bëgg ñu yaatal kan ak kan la daan, man lu ma soxla nga wax ma ko. Kan ak kan?
Balla Diouf lañ ko jox mu faxas, Gris Bordeaux mu faxas. Nee naa loolu la jaaraare Grand Yoff fekk fa Paul Maurice adresse Senghor kon moo di përëm moo di or. Noonu la demee caare géej naan géej jàkkaarloog Issa Pouye ko moo di guy. Double Less ñëw da koo nax woon ko moo ko sum lees. Cheikh Niang da ko dëbb col in ko bërëb bu ñàng. Serigne Diouf amul njëriñ ab signal na xëy mu xëcc dóor ci suuf. Dafa booy bambara ñëw mënu ko bërëb boo ci bëggee xarañ il faut nga commencer ci bassin mi mara lay bee at bi joxe coup d'envoi mu dogg stade bi doon turandoom ay da koy dóor ay ma ko doom.
Laa ilaaha illallaah. Taala yaa ngi dégg.
Booy kéré ñëw mu jox ko cëru ma xaj dóor mu daal toog daal di ree. Mu ne ko bàyyi ma njoon duñ sa noonu lamb jee ñu boole dañ la woo fee ci tàmbaar rek nga siif moo tax ñu yuuxu la Mbaa jarul nga toog ci TV bi di crise, xam ne amuloo kata grise. Modou Lo ari jarul wax ci di bari bëre bu teg la te kenn du ko tong-tong. Cokki ndong la gën a mbong la yaa ngi Modou ci géew mu def la woo congolong la. Non, li ma wax ci
Noo def waa Pikine, ma xool noo def waa Pikine, parce que li nga ma jaaral Fass dafa neex, jaaral ma ko feneen ak feneen. Pikine lan nga fa def?
Mën naa ne ban champion gën a tàng fii ci xarnu bi, ki jàpp ëmma kawa ci digg xarnu bi, sigil paya ci 26 coups booy Pikine bi. Kii nag mooy ponkal, kii nag moo téye làmb ji, kii nag mooy Modou Lo bandi ci bandi kon tiitul loo moo tax man la Siteu bëresil bëreel Modou da lay duma. Diouf mooy wax ak yow.
La gis nga booy bi démb ci face à face bi, nee naa la démb on peut dire ne dafa énervé rek si face à face bi. Gis nañu noonu waxee ak Modou Lo ne ko ñaanuma la dara te li nga yor boo ma ko joxul dama koy foqati, damay dagg sa loxo. Kaddu yooyu noo ko gisee?
Ñun du ñu maye tous.
Nee na day dagg seen loxo de.
Dama du dagg dara, day sóob, du dagg loxo kenn, wee sax du ko dagg bay dagg loxo. Tàngu ñu defuñu jër déggu ma de, duñ dagg loxo kenn. Ñaa jàmm mbele mbele lañ ay yoo lañ, duñ def dara. Déggu ma de, yow moom boo indee pompe yoo toog si rek xam nga fu mu jëm te noonu la demee.
Mais est-ce que tey ji am na loo xam ne yaa ngi koy moytuloo Modou Lo ci làmb ji? Parce que nee nañ la ndaama ak njool ñooy bëri te gis nañu Siteu njoolaay bi mu def ak naa la gaucher bi, est-ce que am na looy moytuloo si Modou Lo ci combat bi?
Modou ba muy bëree mbapat laa wax ba tey roi yàlla def lu muy def mu doon roi des arènes, musul bëre ku mu tollal, ñëpp ko sut te da leen a duma. Kon ñoom jaaxal ñoom ñoo xamul Modou rek di wax rek, mais ñun ñi ko xam dëkk ak moom topp ko mbapat ba roi des arènes, ak ñoo xam sunu mbër, ak ñoo xam lu muy indi. Dañ ciy def code le 21 lañ koy, le 24 incha allah lañ koy décorer, le 24 novembre lañ koy décorer ci digg xarnu bi.
Sénégalais yi wax ne Modou Lo dafa commune làmb ji nag, loo leen di wax? Te gis nañ Modou Lo dugg na ci combat bi bu baax de.
Nee naa la ñun duñu commune bëree. Modou Lo du foo foowul foo foowaanul. Yéen xanaa déggoo leen ko lu mu wax. Nee na Siteu maa la gën a xotteeku 10,000 yoon. Kon foowul foowaanul. Nee naa la Modou Lo buñ ko tegaloon moom ak magam Modou Gueye sax du koy duma.
Kan Siteu?
Modou Lo laa la wax pour ngeen ay affaire de commune yooyu buñ ko noonu yaa ngi Modou Gueye war a bëre, Ndamar Lo da koy jàpp dóor ko dóor yu métti parce que contrat moo leen boole. Yow xanaa xamoo Modou Lo yow.
Kan mooy Modou Lo?
Yow da nga baax rek.
Kan mooy Modou Lo?
Kon mooy Modou Lo. Bàyyi ba le 24 ngeen xam qui est Modou Xarañ Lo. Ñoo xam ne c'est le lutteur et le roi des arènes incontestable. Dëgg moo de, te avec lui tout est stable.
Waaw, jàmm gën pare nañ de, gis nañ ne jàmm gën cat ba cat. Laa ilaaha illallaah, war a dem John Waar dafa open press combat le 24, est-ce que attan ngeen ko?
Jonwaar ak ginwaar ak fanwaar ak ñoom ñëpp dañuy waaru. Lu leer laa la wax.
Est-ce que gis nga jàmm gën actuellement?
Yow jàmm gën lan laa fay gis? Yow jàmm gën ñoom mosuñu bëree couronne, xamuñu ko. Lu ma 2 mois yi ni seen koñ chaque jour bu ñu yeewoo teg fa ay glace, baare église bi, solal nañ waa église bi, tux yamba lañ fa nekkee ak gees ak naan sangara. El Hadj Diouf boo ko ñëwee da nga koy fekk mu kilin set wécc, xel mu sell lay demee, bokkuma ak ñoom. Nee naa la wagabond yi màcc di taxamtiku di guux di gañ ak intellectuel bi bokkuñu.
Mais El Hadj, est-ce que nekkul comme ni nga doon, est-ce que nekkul waa jàmm gën dañoo amul ku mel ni Pape Sarr rek moo tax tey jii nii nga mën a taxaw di samp ne da ngay wax nii rek ba ma Pikine ma nga fa dugg bëggee dugg Pape Sarr daa la taxawal mënul la dara te Pape Sarr dóoroon na la dóor yu métti de.
Dóor na xarnu bi atte dama ko dóor ba mu tëdd feebar, ma génnaat def ko vidéo di ko ñaanal yàlla sunu borom may ko wér ak wér la ba mu ñëwaat ci biir penc mi. Man loolu laa ko def ci digg xarnu bi. Pib bi moom dama koy noppeloo parce que une personne non grata dans la société. Waaw, koo xam ne mooy loolu. Nañ dem man ak ñoom xamuñu ma de.
Déjà.
Nee naan maa ëpp essence 10,000 yoon. Barki yàlla.
Da ngay daw daa bëri.
Moo yow da nga dof.
Lan ngeen di waajal le 24?
Nee naa la lu bees sax, lépp lu bees la.
La rek bu mel ni lan?
Promoteur bi lu bees lay indi.
Kan Mansour?
Mansour Ba lu bees lay indi.
Mansour yaa ngi dégg El Hadj.
Dégguma de, Mansour Ba lu bees sax lay indi. Ba waa familial jommi.
La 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 dem Parcelles Assainies.
Dégguma de, man la Mansour Ba. Doomu Parcelles Assainies. Man lu bees sax la nar a indi le 24 ba waa familial jommi. Waa familial ñoom dañuy jommi ci Mansour.
Modou Lo lan lay waajalee combat bi actuellement?
Modou Lo day indi lu bees sax. Supporter yi jommi waat. El Hadj Diouf ñëwaat indi lu bees sax. Fan si daw aussi ma.
Mais Tiitoon nga contre combat bi mujjee bëre bu mu ñëwee takkul dara ak détail yooyu noonu, est-ce que tey jii nii tiitu leen woon ak combat bi ngeen war a jëmaat nii moo di Siteu?
Amul lu ma ciy tiit ci Modou rek, amul lu ma ciy tiit parce que nee naa damaa xam ki ma yor, xam ni mu fonkee bés.
Mais nañu waxante dëgg rek, ba mu ñëwee sans mystique, yow tey jii nii takkul dara deful na yow tiitoo woon El Hadj, nañu waxante dëgg rek tamit El Hadj.
Ban tiit? Yow Modou ba muy bëre mbapat di jàpp gars yi da leen di daan sans mystique, te mbapat fii sax booy dañ fiy mystique. Modou moo musul gëm mystique, gars yi ñoo doon sonal nii de. Yow sax mu fees dal ak dugub boobu fees dal ak alxuraan la jamono jii de.
Est-ce que nekkul Ibadou baa tax?
Non, da nga may déglu, jamono ji Modou beneen Modou la, sax mu fees dell ak dugub, boobu fees dell ak alxuraan. Xam nga dafa bokkul ak jinaxu guddi. Bokkuñu.
Mais Sénégal Sénégal la.
Kan mooy jinaxu guddi? Kan mooy jinaxu guddi?
Xam nga jinaxu guddi bi? Jinaxu guddi bi.
Kan la?
Bàyyi ba le 24 ngeen xam kan mooy jinaxu guddi bi.
Non, xam nga tey fii exclusivité lañ fi soxla, te buñ la seetsee maanaam dañ jàpp ne da ngaa ñeme di wax, mais boo fi taxawee di sànni ay xeer, ay jinaxu guddi, mu ku ne mën na koo gis. Su fekkee ne da ngaa sentir ne entre combat dafa am jinaxu guddi, kan la?
Siteu jinaxu guddi nga.
Mooy jërëjëf guddi.
Wuy ma, te dañ lay rey. Bul sonn. Dañ lay dëgg nga pàcc. Mënoo si tuus.
Mais sénégalais yi doon wax tamit kii di Papis Xarañ Lo, Modou Xarañ Lo dañu xuloo, te gis nañ chaque combat rek nii lay demee. Loo leen di wax, ndax gis nañu démb rek ñoom ñaar ñoo nekkaat fële ci diwaanu Lac Rose.
Loolu moom gars yi wax la rek. Comprendre, ñoom ñooy wax rek, ñoom bàyyi leen ñu wax quoi. Ñun moom ñu ngi ci luñ ne rek. Cooru jib. Waaw, li ma leen gars yi wax leen rek. Yéen moom yéen a moomee wax ji, ñoom nañuy wax rek.
Waa jàmm gën.
Waaw.
Mais absence Papis bi depuis boobu ba léegi lan la?
Non, Papis mu ngi fi. Amul ay question de absence dara, dafa amoon lu mu doxi doxi na ko, ñëwaat na kese. Fii amul benn absence.
Mais lan la exact? Parce que quoi qu'on puisse dire, gisatuñ ko ah. Depuis ñu bari taxaw, parce que ñu bari ñu ngi wax naan Papis xaritu mu nu mu tudd Siteu la, est-ce que du da ciy bañ a ñaaw wala dara?
Non, mu ngi fi nekk, yow yaa ko gisul.
Jàppoon ne daf doon bëgg a daw responsabilité am ba dernier moment muy doog a ñëw, parce que ñu ngi koy doog a gisaat. Nañ waxante dëgg, te Modou Lo bu daan signé benn contrat ba mat ba combat bi jeex, à chaque fois dañuy gis Papis. Donc lan la woon exact tamit? Gain ñu bàyyi ah wala daa am lu ci nëbbu
Waaw, dama laaj kan mooy bëre?
Modou Modou Modou
Ah, kuy bëre? Kan mooy bëre?
X Lo Xarañ Lo doomu Parcelles moom.
Kuy dugg si biir géew bi? Kuy bàkku? Kan la ñu fay? Kon Modou mu amal intérêt. Kon Modou rek laay topp. Déggoo li ma la wax?
Waaw.
Waaw.
Papis.
Man keneen sama yoon nekku ci.
Kon da ngaa bëgg a wax ne Papis kon présence bi amutoon benn njariñ.
Déggoo ma de. Déggoo ma de sëñ bi, man li ma am li ma lay wax. Man Modou laay topp te xam naa ki may topp, fit bi, jom ji ak bés bi fu mu ko toll. Moom kese bu ànduloo ak El Hadj Diouf, ànduloo ak kenn, moom kese day ngemb boppam, moom kese day yóbbu boppam esat, moom kese day duma Siteu, moom kese indiwaat boppam. Man kooku laay wër. Ki yëngal réew mi, man kooku laay wër.
Ndeysaan.
Waaw, ki yëngal géewu arène bi, man moom laay wër. Kookoo ma doy. Neex a faral dimanche sira xuja kumba génneel xuja kumba, man moom rek laay wër, man El Hadj Ousseynou Diouf bu Mansour Ba.
Amoon nañu mbégte vraiment di la dalal, ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak mbokk yi. Du fi am ndax gis nañ ne open press bi yàggatul la 20 la incha allah, fii nga xam ne moom daal moo ci stade bu Parcelle bi. Dinañ ñëw jël siwaat la avant combat bi, dinañ ñëw jël siwaat la. Ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak mbokk yi. C'est un plaisir ñu partager yow ni ni mel.
Waaw, di la wax rek, di bëggee ñëpp, képp kuy bëggee Modou Xarañ Lo, mu leen bés bii yéen supporters yi boo leen ko tegee fenn, Modou fi mu ko teg, xoolal fan la, ci fan la ko teg. Yéen teel leen ñëw stade rek gis jël bi. Ku teel a ñëw stade gis jël bi, ku teel a dugg stade doo gis jël bi. Lu leer laa leen di wax. Di nuyu waale Xaasina Jaxate la Parisienne ak Binta Mané la Casacienne ak waa koñ bi yëpp, di leen siyaar, di leen sant, di leen siyaar. Waaw.
Mais gars yi nee nañ waa Parcelle wax rek lañ am ci combat bi de, te nuru na ko. Voilà,
Parcelle xoolal,
wax rek lañ am ci combat bi, loolu lañ gis.
xoolal parcelle xamoo leen wax. Ñun képp ku ñuy bëreel yaay téye micro yi di ndekkee bëy.
Mais boobu ba léegi ñu ngi leen gis yéenay wax, yéenay génne lan la?
Si ay dégg? Ñun képp ku ñuy bëreel, nee naa la ñun képp ku ñuy bëreel yaay ndekkee bëy.
Da ngeen tiit, da ngeen
Ñiy tiit mooy ñiy wax di mer, di s'énervé wu, di énervé wu.
comme kan?
Mooy Siteu ci boppam. Kii wax di menacer gars yi.
Mais tamit bëgg naa am na loo xam ne bëgg naa ñu wax ci. Ah, gis nañ Siteu démb mu menacé ku mel ne Bour Gueweul wala keene Fadam. Lan la? Da ngeen ko jekku, dafa xaw a lii lan la? Lan nga jàngatee action boobu?
Non, bu leen ko toppee dara, dafa nekkul rek. Li muy jël la. Comprendre?
Lan lay jël?
Non, li muy jël moo koy wax loo, moom nekkul si boppam à 100%, moom si boppam dafa nekkul ak mbaxane kabayam boobu. Moom dafa war a jàng solo benn yoon. Siteu nañ ko jàngal solo ba pare, ordonné ak coordonné ak communication na ko jàngaat. Comprendre? Parce que Bourguel ak Faram dañoo am droit wax, comme lu ma waxee gars yi, wax moo tax ñu indi leen fa. Moom wax moo tax ñu teg ko fa. Moom wax ak bëre moo tax ñu koy fay. Kon na ko gars yi cër mooy wax bi. Man ay bu ko dëgg jàmm surtout moom mu ay Bourguel ak Faram sax dañoo bëggul dëgg jàmm gën. Jàmm gën kon moo bëgg dëgg foo xam ne quartier boo xam ne ay barak ay ardoise buy xiin muy taa, boo saanee xeer sa ardoise toj. Bourguel bëggu fa ñëw, Faram bëggu fa ñëw.
Yàlla sa jaamu yàgg.
Bu la ñu sonal waaye yéen a ngeen a tàng foo leen toj. Jàmm gën ay geesmaan ngeen, ay sàcc ngeen. Loolu lañ leen xamee.
Kon waa jàmm gën.
Ay geesmaan lañ, ay sàcc lañ, ay toxtu yamba lañ.
El Hadj ba li nga xam ne duñu la interdit yow mi jàmm gën.
Dañuy suus, man la dañuy suus di màcc. Waaw, yow doo ma dimbali nga naan ma ñu dañoo ragal la ñuy wax nga naan ma ay néeg nii.
Ba yow duñu la interdit jàmm gën.
Man de bis bu ñu duggee ci man, laa ilaha illallah. Siteu na dugg ci man, wala Pimp dugg ci man, wala Abu Ndiasse dugg ci man, boobaa la ñuy xamee ne man sama kaay ku ci dugg kilo yamba nga ciy fekk. Yow da nga dof. Man je suis un digne fils de ce pays. J'ai le plein droit de vivre sans crainte d'être réduit en esclavage.
Pape Sarr xaw na la rey. Pape Sarr xaw na la fi rey.
Pour rey man, nee naa la je suis un digne fils de ce pays. J'ai le plein droit de vivre sans crainte d'être réduit en esclavage laa la wax.
Ndeysaan.
Yow ka ngay waxal?
Waaye Pape Sarr ngeen waaye yéen toogal na xanaa xamu leen yéen El Hadj yéen.
Yow intellectuel bi ngeen di waxal.
Talla yow xanaa xamoo kii El Hadj yow Talla.
Gars yi mooy seetaan nii sax dama leen ko wax ne naan ce que vous pensez de moi ne définit pas ce que je suis de. Oui, man je suis un digne fils de ce pays, j'ai une tête pleine expérimentée et quand je veux je peux.
Oui.
Mais je suis pas comme les illettrés, comme les Diamaguenois.
Ay
Non, non, non.
Waaw mais boo xeere waaye.
booy tëgg seet lan la
Moi je suis pas un Diamaguenois.
booy lan la.
Ah ouais.
Pourquoi nga yëpp waa jàmm gën? Combat bi tax na ngeen tiit lu nekk ngeen bëgg ko yekk waa jàmm gën tamit. Nu mu demee noonu?
Eh Diamaguène ñun la laay tëj si ñoom. Eh Diamaguène laay tëj si ñoom. Diamaguène dama leen di jàpp, dama leen di duma bañ daw stade bi, barki alxuraanul karim kitaab lu leer laa la wax. Lu ma leen wax see mënu leen ko sib. Ñoom gëmuñu de. Ñoom
Yaa ngi xalaat VAR,
man kan moom mos a yóbbu VAR. Man yow man xam nga laay xalaat challenge, mais pas VAR.
mais ndax yaa ngi xalaat VAR rek?
Xam nga challenge laay xalaat. Man nee naa la challenge bu ñu ma si doon fay ay milliards laay am, parce que man lu ma wax challenge la.
Ci sa gis-gis décriral ma combat bi naka lay demee.
Eh prix dib la dama koy dóor mu daanu nga naka lay demee. Sama ko bu ko engagé toog jébalu,
Ndeysaan ndeysaan. Mais Talla
bu engagé ba ko day toog jébalu gumba tëxlu
Talla am na nañu mbégte de Talla.
moo.
Xam nañ ne lu ma la ko waxee léegi rek Talla du fi am. Mu am suñu yaay booy bu baax du ñàkk na tamit nañ ci wax muy soxna Abibatu. Vraiment muy def liggéey bu am solo ci diwaanu réew mi. Dama bëgg rek lancer ma ko benn message nga ne ko liggéey bi muy def am na solo ci diwaanu réew mi. Sénégal yëpp kontaan nañ ci moom te gis nañu kàddu yu baax yi nga xam ne mi ngi koy wax ci Modou Lo. Vraiment depuis combat bi mu taxawee ba léegi rek soxna Abibatu la tudd vraiment.
Ah soxna Abibatu moom xam nga rek Modou Lo moom ku ciy wax ay kàddu yu rafet moom dañ la ciy sant di la gërëm ak te xam ne xarañ moo ñu boole. Kon man soxna Abibatu man El Hadj bu xarañ loo man booy bëggee Modou Lo rek dama lay bëggee. Kon soxna Abibatu sa kaw sa kanam rek yow foo jaaree la ndam li sa ndam la incha allah. Man El Hadj bu Modou Lo dañuy gën a xamante sax parce que nag Modou Lo képp ko bëgg dama lay bëgg, ku bañ Modou Lo El Hadj da lay bañ, kooku daw ma ci yotaa.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan
Ku bëgg Modou Lo ma bëgg la, ku bëgg Mansour Ba ma bëgg la, ku leen bañ ñoom ñaar dama lay bañ.
ndeysaan.
Kooku ma ci nëbbul yotaa.
Allah ah
Xoolal sama nijaay bu bañee Modou Lo ma bañ ko.
laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah dégg naa dëgg.
Déggoo ma de. Eh nit da ngay am gëm-gëm, nit da ngay am gétt, nit da ngay am conviction, nit doo doon transhumance ci lépp.
Ndeysaan
Man nee naa la niveau boobu laay demee.
ndeysaan
Moo tax man dama gëm sama bopp, moo tax man la nit kaddu.
ndeysaan da ci am solo, da ci am na ci solo trop ndeysaan.
Man loolu laa gëm. Ah man gëmuma li gars yi gëm yi de. Gis nga Modou Lo instant mu ngi lakloo suru xom. Man xoolal fii laay nekk.
Parcelle
Ñuy topp mbëri nii comme gars yi topp mbëri bu amee combat ñuy sonal mbëri. Dañoo war a bàyyi mbëri ñuy libre. Nit boo ko bëggee bu amee combat da nga koy bàyyi mu libre, am conscience tranquille am, xam naka lay gérer bésam. Man esprit boobu laa am. Ñu bëri dañoo jàpp ne maag Modou Lo ñoo toog chaque jour, te ba ma ko gëjee gis yàgg na, barki alxuraan. Te fii laay toog di ko défendre saa su ne. Waaw, parce que nag bëggantuwuma, damaa bëgg.
ay doom parcelle ay doom PA ngeen sax.
Dëgg ma bëggantuwuma laa la wax, nee naa la damaa bëgg.
Ndeysaan am nga ci droit.
Waaw, lu fees ci biir feeñ ci biti, dëgg neexul.
Jërëjëf. Sénégal instant Sénégal Média sa kaw ca kanam baaw. C'est bon El Hadj neex na de.